Being poor ain't easy, y'all. Being poor ain't easy. Ñàkk xaalis dafa metti.
Mu nekk laa lay dolliwaat.
Lu la ci dolliwaat?
Kooku ay mbokkam daal, xam naa ni ñi koy tooñ ci la ñu bokk, mais bon, affaire famille nag moom jarul nga ciy xóot.
Jarul nga ci xuus, waaw.
Waaw, jarul nga ciy xóot te jarul tam nga ciy xóotal. Ko dëkk bi moom. Da ngay ràngatiku, ñu war la jël dimbali la, faji la.
Ñu bàyyi la nga gën a ràññeekutu.
Bàyyi la parce que tout simplement yaa ngi indi ay weccet ci kër gi, ñu naan dara dalu ko, jinne pesu ko, doful, mi ngi yéeg avion di dem di dem ak a dikk, jinne mbeju ko, dara dalu ko, patiti pat ñu ba waaye non. En tout cas li Libération bind tey ci affaire góor jigéen ñi.
Mais warul nga perte sa dignité. Let me tell you why, people, because just because you're poor doesn't mean to say you ain't got nothing. Because you still have your honor, you still got your dignity, you got your personality, your characteristics. Be true to who you are. Because kër yu bëri, there's many people, many households in Africa, all over the world, Asia, the Caribbeans. Look, heck, even in the Western world, in the most advanced economies, you see poverty all across and it's widespread. But just because you're poor doesn't mean the breadwinner in the family must be someone that dictates to you or someone that you can't speak up to. No, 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 no. It doesn't work like that, because at times you're the eldest in the family and you got someone who's younger than you. You might have a younger sibling or a younger cousin.